Noo ngi ci niñ ci nekkee rek mooy di yendoo jàng alquran ak jàng xasida ak di jokk bokk ak di saafuwante ak mbokk yi nga xam ne ñoo jóge fu sori ñëw ngir bis bi. Loolu ci jokk bokk lay dugg, ak it bernde yi nga xam ne ñu ngi koy defar bu soobee Yàlla ngir mbooleem ku ñëw ci dëkk bi ñu fexe ba teral la teraanga joo xam ni dana mat teraanga. Loolu rek mooy màggal daanaka, mooy li wàllu ruux gi, te mooy njàngum alxuraan meeg njàngum xasida yi ak tudd Yàlla yi ñu fi def, salaatu ala nabi ak mboolem yi ñu fi def ci xeet tudd Yàlla. Loolu mooy berne ruux yi, nga xam ne ruux bu fekk xeeti jataay yooyu dana dundaat, dana yëgaat Yàlla, dana bëggaat Sëñ Tuubaa itam. Bu dee itam wàllu jëmm yi itam du si leen fàtte, mooy berne yi ñuy def. Xam ngeen ne berne lu am solo la. Sëñ Tuubaa wax na ne wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami'i. Maanaam benn tibb ñam bu dugg ci biirub aji xiif, sëñ bi nee na moo gën tabax junni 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 juma. Loolu nag ak yeneen ci alxuraan, gis nga fu Yàlla waxee rek fi ne lay amal jafe-jafe ëllëg nit ñi, faw mu boole ci, dégg nga maam, ne daw ñu bernde, daw ñu bernde. Bam ne maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku minal musallin, dajaa teg wa lam naku nut'imul miskin. Bam ne itam xuduuhu fa gulluuhu, dafa ne innahu kaana laa yaxuddu ala taamil miskin. Falaqtaxama al aqaba itam ba mu ko waxee, wa ma adraka mal aqaba, fakku raqabatin aw itaamun fi yawmin di masgaba. Maanaam Yàlla sunu borom fu lu ñu jafe-jafe ëllëg rek mooy ñàkk bernde. Bernde yooyu nag moo tax sëñ bi moo nu ci moo ko jëmbat ci murid yi, ba fu nu tase rek xeeti xéewal yi, dégg nga am, di dàqe nit ñi di xéewlu ngir Yàlla. Damaa dégg sëñ Moustapha Lay mii di wax ne Sëriñ Touba, sëñ Moustapha Lay laa ko déggee mu di ko wax, mu wax ne Sëriñ Touba daana wax ne màggal Touba bu ñëwee soo ci mënee def bernde noonu mu ko daa waxee, li tàmbalee ci gileem ba ci kii baax na. Soo ko mënul nag, fa ñuy defee bernde nga dem fa te xéewlu fa xéewal gu ànd ak pëstéef te fas ci la nga bëgg, yaag ñoo koy def fi ne du ngeen yéenay bokk tuyaaba. Kon loolu rek moom lañ fi nekkee, ak jokk mbokk ak saafuwante ak mbokk yi nga xam ne gëj nañu gisee bu yàgg. Te jokk mbokk waslullahi mi ngi ci suñ borom moo giñ ci màggam gi ne ak mbokk, wax ko ne ko ku la jokk ma jokk ko, fa bi izzati wa jalali la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak. Mu nekk ci téere yu wér yëpp si xaay waslu nag googu nag moom la gaa yëpp yi sàkku. Te boo ko mësaa bëgg, nit ñu baax nañ la wax ne in turid waslana fa mawtuka shartun. Waaw, da ngay dee doog a am waslullahi. Moo tax nga dégg sëñ bi jaax wax ne murid dëgg, murid dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murid. Kon loolu nag mi ngi ci ak jokk mbokk, te jokk mbokk mas na ko def ci bis yu mel nii. Nga xam ne ñi gënoon a siyaare fii, am na sama mbokk yoo xam ne ba ma leen gëj a gis ëpp na ay ñaar, xaw naa jege 20 at wala boog 15 at jëm kaw. Loolu nag ñu gisee saafuwante, loolu kon bis bu am solo la. Moo tax bis yii nii ëpp nay woyofal, ëpp nay jàpp ne ndax jeexit jim am nii ci wàllu diine ak ci wàllu adduna ak ci dundu nit ñi ak relation yi nit ñi, Yàlla rek moo xam nu mu toll. Waaw, kon bis bu am solo la, ñoo ngi ci di fàttaliku itam bis bi Sëriñ Tuubaa tase ak jàmbar ak mbokkam ma, taalibeem ba Cheikh Ibrahima Fati. Cheikh Ibrahima Fati doon ku bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ci moo bind ci loxoom lettre yi mu ko bind, am na ci boo xam da ko wax ne ko ayyuhal mazbuuxu bi xubbinaa la ko wax, mooy yow bëgg ma su doon ab paaka dañ la cee rendi, da nga ma bëgg ba dee ci bëgg gi. Loolu nag Yàlla dogal ñu teqali ko lu mat juróom-ñaari at yoo xam ni xaar bi yàgg na. Waxtu wu ne itam ñuy indi ay xibaar yoo xam ne di ko jeexi jaaxa, sëñ bi nekk naag nekkatul rek lu ne ñu di ko wax, nga xam ne mujjoon nañu bari amuñ ci yaakaar. Yàlla dogal nag bi sëñ bi ñibbisee ba ñëw Ndar ci bis bii nii 15 fan ci weeru Saabaan, sëñ Fallu Mbàkke mu mag ma mu baax ma moo joxe ndigal li wax ne ci bis boobu lañ tase woon ñoom ñaar. Bañ tase itam tase nañ suba tëju ñoom ñaar ba guddi, Di waxtaan. Bis boobee nag la ñuy fàttaliku fii. Rawatina itam bis bi lu bare bare xew ci mooy xam ngeen ne Seydina Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne xéewal gënu koo màgg moom jëmmi Sëñ Tuubaa ji, fi ne bis bi wax nañ ne ci la gane àdduna. Loolu nett li yu bare bare yu wér ñëw na ci ne ci la gane àdduna. Te xam ngeen ne bisu mawlidu nabi dañuy wax ne moo gën sax laylatul xadar, ndax moo tax laylatul xadar am. Bis bi yonte bi feeñ moo gën sax laylatul xadar. Sëñ Tuubaa itam ginnaaw bu bisu yonte boobee jàllee, bis ba mu feeñ genn benn bis ëpp ko daraja, benn bis ëpp ko xewal. Moo tax bis boobu itam tawféex la joo xam ne Yàlla tawféexal na ko waa Daarul Muxti ak murid yëpp ñu di ko màggal. Xam ngeen ne bis bi itam ci la xibla ga, xibla jullit ñi ci lañ ko wëlbati woon. Jullit ñi dañ daa jublu baytul muqaddas, waaye bisu nisfu Saabaan ci la yonte bi doon julli. Xam nga masjidu xiblatayni, Yàlla digal ko ne ko wëlbatikul nga jublu fële ca Kaabal mukarrama. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satral masjidil haram. Ñu dal di bàyyi xibla jooje di jublu Makka. Loolu ci bis bi la amoon. Loolu it mënees na ci jàng ne kon ku ñëw ci bis bi itam war ngaa soppi sag dund mu gën a jëm ca na ko Yàlla gën a bëgg. Sama classe bu fekkee da ngaa taqoon nekkoon ci caaxaan, sag dund bari ay bàkkaar ak yëf, boo ñëwee ci bis bi war naa soppi sag dund jëmaat ci Yàlla, jëmaat ci mbaax, jëm ci bëgg Sëñ Tuubaa ak dund ay ndigalam ak bàyyi ay teram. Amaana yenn yu ci xew mooy xar weer wi ngay gisit ci bis bi la ko Yàlla xarale woon yonente bi. Bis bii nii ci la inshiqaaqul qamari amoon, iqtarabat saatu wan shaqal qamar, ci bis bi la amoon. Mu bisub nangu ñaan it, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam xadis yu bari root na ci. Soxna Aysa dafa wax ne am na bis ma jëkkee gisuma ko, ma di ko wër ba fekk ko fam nekk. Nee na ma gis ko mu sujjóot sujjóot bu yàgg boo xam ne dafa mel ne daa nekkatul, waaye ma dégg ko muy wax ci suuf. Bokk na ci lam doon wax, li wax ne: allahumma inni a'udhu bi ridaka min ghadabik wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika minka subhanaka la uhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik. Ñaan gu am solo goo xam ne gaa yi fonk nañ ko, wax yu bare ngi ci. Waaye ba mu siggee daa wax soxna Aysa ne ko: xanaa xamoo guddi gi nu ne gan guddi la? Mu ne ko loolu de xaw son so yonte bi di ko leeral guddi gi, ne ko guddi gi mooy guddi 15 fan ci weeru Saabaan. Sunu borom day jege nit ñi, day wàcc lañ koy waxe ci arab, waaye mooy day jege nit ñi rek di wax naan: ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ala min, maanaam ku am ay bàkkaar te bëgg ku ko jégal, xanaa amul ci yéen ma jéggal ko, ku jéggalu rek tey ma jéggal la. Ala min mustarziqin fa arzuqahu, xanaa amul ku bëgg wërsëg ci yéen ma jox ko ko. Ala min mubtalan fa uaafiyahu, xanaa amul ku nekk ci ay nattu bëgg ma teggil ko ko. Noonu la ko suñu borom di jàppoo ba hatta yatlu al fajru, ba fajar jëm. Am na beneen riwaaya boo xam ne bëccëg bi la wax, ba bëccëg bi soo, jant bi soo. Loolu dañ ciy dégle kon ne bis la boo xam ne loo ñaan rek Yàlla daa yàkkamte ko ñaan ba mu def li ngay ñaan. Bisum nangu ñaan la, muy guddi démb gi ak tey gi ak guddi gi nu jëm, ñaar yëpp, ndax am na ñuy wax guddi gi, am na ñuy wax guddi gi nii. Loolu ñaar riwaaya ñu am na ci borom xam-xam yi ñu ko wax. Guddi gi démb nag moo gënoon a fes, ndax mooy guddi 15 fan moom. Teewul bis bii yëpp moom la, guddi gi nu jëmit ci lay dugg. Moo tax yonent bi daan wax it ne am na ci Yàlla dana ci goreel lu toll ne kawar yi nekk ci gàtti giir gi ñuy wax kalbu, banu kalbu, maanaam seen xar ya ñu am ci ay gàtt ak i nag ak i bëy, kawar yu ni toll Yàlla dana ko goreel ci ay jaam nga xam ne ñoo naroon dugg sawara, mu far seen tur ne àjjana leen jëmee. Lillahi utaqaawu, loolu suñ yonent wax ci guddi gi la ko wax wala ak ci bëccëg bi nii. Am na beneen xadis it boo xam ne mooy yonent bi, xam nga weer wi la ëpp lu mu daa woor. Mi ngi ci Abu Daawuda moo ko wéral ak imaamu Nasaayi net na ko ak Ibnu Xusayma. Dana Abu Usaamatu ibnu Zayd moo ko wax damaa gis yow weer wi li nga ci woor doo ko woor ci weneen weer. Mu ne ko daaka shahrun yaghfulu nnaasu anhu, day weer wu nit ñi sàggane, Bayna rajaba wa ramadan, mooy weer wu nit ñi sàggane la, mu nekk diggante rajab ak mooy ndeyu koor ak koor. Daal ca teg ne jëf yëpp li nga jëf ci at mi ci weer wii la ko malaayka yi defal dajale yëpp jox wan ko suñu borom, te suñu borom moo leen ko gën a xam. Ma bëgg nag bu ñuy wane samay jëf fekk ma ci koor, loolu moo tax may woor. Loolu la waxoon ci alxames it ba mu koy woor. Xam nga alxames ak altine daana ko woor moom yonente bi, waaye daa wax ne alxames li tax ma koy woor mooy ay bis yëpp li nga fi def ci lañ koy wan Yàlla. Su ko defee ma bëgg buñ koy wane fekk ma ci koor. At mi yëpp li nga fi def dañ ko dajale ci saxbaan wi ak ci lee 15 fan yi nii wan ko Yàlla. Noonu murid nag Yàlla defal na tawfeex, bu weer wi duggee ñëpp a ngi waaj maanaam ñibbisi Sëñ Tuubaa, moom la ñuy màggal fii. Xam nga ne Sëñ Tuubaa ci la ñibbisi. Benn murid bu xorom dana ma man màggal Tuubaa am na solo lool ndax ci la sëñ ba dem, waaye dem gi ñibbisi gi dama ko dàqal. Dëgg la, ñaar yëpp am solo ndax benn bu ci ne am na xew, waaye ñibbisi Sëñ Tuubaa moo dàqal murid yëpp ak demam génn réew mi. Loolu moom mooy li wér. Weer wi nag mooy ñibbisi Sëñ Tuubaa, ñun ñëpp ñu di ko màggal ci ne ko Yàlla, ne ko Sëñ Tuubaa bëggee rek ak ne ko Yàlla bëggee, mooy ta'zimu bi sunnati. Nañu defee gàmm noonu lañ ko defee, mooy waxtaane waa dunduk sëñ bi ak mag ñi baax ñi mu àndaloon, rawatina borom Daaru Muxti mi, ak it di def ay ñaan ak di jàng alquran ak jàng xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne génnul salaatu al nabi ak tagg yonente bi ak da nga am tagg Yàlla ak ñaan ak sant xéewali Yàlla yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Loolu mooy xasida. Te salaatu al nabi xam ngeen ne Yàlla moo wax ne ku julli ci moom, ci yonente bi benn yoon, Yàlla julli ci yow fukk. Waaw, julli Yàlla sëñ bi lu rëy la, kenn mënu ko xiyaas. Yàlla mu màgg moom julli ci jaam boo xam ne tekkiwu tus, loolu dara gënu ko rëy. Mooy ay leer lay sart ci yow yoo xam ni lu ne man moom lu mu la fekk rek dana ko raxas ci yow. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu, yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adh-dhulumati ila nuur. Moo la yal na Yàlla defal tawfeex. Loolu rek moom lañu fi nekk ni. Maa ngi jégg lu baax di siyaar ñëpp, di ñaan mboolem lañu fi ñaan Yàlla nangu ko. Jafe-jafe yëpp Yàlla na ko Yàlla saafara. Yàlla duyaat sunu xol yi ak bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg Yàlla gu wér. Yàlla Yàlla defal ngërëmul Yàlla ak ngërëmul sëriñ bi, ndax ngërëm yooyu yëpp benn la, waaye Yàlla Yàlla tawfeexal na ko ci darajey bis bi ak darajey mboolem li ñu fi jàng ci ay xaraf yu leer. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.